Lii xew diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye di gën a xeeñ lu naqari nag suba ci Assemblée nationale, ndax gannaaw ba nga xamee ni woote woon nañ benn loi ba yaakaar ni baax na, daf leen ko delloo moom président de la République ngir ni leen nag nañu ko saytuwaat. Loolu nag député yi ñoom gaawtu nañu sax ba ni suba ak jàmm la ñu woote am ndaje ngir daal di ko ci mën a jàllale waat, voté waat loi boobu, déglu ko ba xam lu ciy mujj. Am na nag yu bees yoo xamante ne nii mooy li ci laxasu yooyu lañ doon gëstu, Mamadou Dieng.
Bu ñu sukkandikoo ci juriste bii di El Amar Thiam, président de la République ñaari option la amoon: bind Conseil constitutionnel wala mu def recours politique. Bassirou Diomaye Faye daal di tànn ñaareelu option bi. Lii nag tax ba procédure bi yëpp fi mu toll nii dañ koy tàmbaliwaat ci njëlbeen.
Président de la République moom yoon may na ko ñaari yoon: may na ko mu def recours juridictionnel devant le Conseil constitutionnel, may na ko aussi mu def recours politique. Recours politique bi mooy demander relecture bi, moom la def nii. Léegi nag président nag demande recours boobu mu def moo ne kon ça veut dire kon loi bi ñu voté woon am na ci beneen gis-gis wala am na gis ci beneen doxalin. Léegi nag boobaa dañuy delluwaat dem voté jiwaat, bu ndox tuur dañuy dem rootiwaat. Léegi dañoo rootiwaat, dañ ko convoqué député yi te day ñëw siéger par force, moo xam waa loi bi day jàll wala ñu koy rejeté, mais député ñëw par force, loolu leen constitution bi sant, da ngeen war a ñëw siéger.
Ancien député bi di Cheikh Oumar Sy moom it noonee la gisee lii président de la République daal di laaj ñu jàngaat texte bi. Dafay may kujje politique bi ci pencum ndaw réew mi mu jotaat ci lépp lu mu amoon ni sañ-sañ mën a contester texte bi, ci gis-gisu kii fi doonoon député.
Nee na moom procédure bi ni ñu ko jàllale ak précipitation bi àndu ci. Donc est-ce que du loolu lay woon ne tey au député que li ngeen def nii ci man ni ma taxawee nii, li ma wax de moom moo dugg ci man ne li ngeen def nii rafetul.
Président Assemblée nationale nag moom wax ca pencum ndaw réew ma ne procédure d'urgence bi dafay wéy. Cheikh Oumar Sy mi doonoon député di ci indi leeral.
Di ñu mën a xool ba xam ndax est-ce que tey dina mën a am recours wala du am recours, mais li ci am ba am mooy day wone tamit ne diggante président de la République ak ay ñooñom ñi nga xam ne ñoo faral Ousmane Sonko am na ay ñagas-ñagas.
El Amar Thiam di juriste moom ne procédure beeg bépp délai bi mu àndaloon amatul solo nde texte bu bees am na.
Léegi nag maintenant bu loi bi jàllee, député yi amaan nañ prérogative dem attaque ko Conseil constitutionnel neexee, tout comme président de la République aussi amaan na droit aussi dem attaque ko Conseil constitutionnel. Lii la situation bi demee. Promulgation nu muy amee? Non, promulgation xam nga lay am su nekkee dara recours jeex na ba que président demande relecture, mais le président demande relecture. Kon promulgation nu muy amee? Looy promulguer mooy promulguer loi boo nañu ko delloo Assemblée nationale, loo koy promulguer? Ah, dañu wax dëgg yàlla tax maa la dama yaakaar dafa jub.
Conférence des présidents daje ci ngoonu ajuma ji daal di baral jéego yi, woo seeni naataango député samedi bi 11h ci plénière ngir àddu ci lii président de la République daal di leen di yónnee. Proposition de loi bu bees bi nag day mën a jàll rek bu fekkee ne 3/5, maanaam 99 député àddu nañu ne ànd nañ ci.
Abdou Mbow, député ca Assemblée nationale, ni nag xuloo bi ñuy xuloo ci seen biir ñoom ñaar ñooñu nag perte de temps la ngir sénégalais yi. Moom nag mu jàpp ni président de la République li muy def nii politique la ciy jublu. Ñu teewlu ko.
Ne crise institutionnelle moo am diggante président de la République ak premier ministre am. Ñoom d'accorduñu parce que dañoo nekk ci xeexu politique. Lii ci gën a ñaaw nag mooy dañu nekk ci xeexu politique ba pare di utiliser ay institutions Sénégal pour régler seeni problème politique.
Yow da nga Yow da nga bëgg a wax ne daal da nga bëgg a wax ne woote seconde lecture bi nga xamante ni njiitu réew mi def na ko, stratégie politique kese.
Assemblée nationale. Li nga xamante ni Mais politique kese ak xeex bu ñuy xeex ci seen biir moo ko waral, parce que dégg nga président mu def adresse publique bi muy def conférence de presse ne moom gisul urgence ñuy indi proposition de loi boo xamante ni moom yor na loi boo xam ne moo ko gën a yaatu. Te waxoon naa leen ci avis président de la République, loolu defoon na ko ci avis bi, ñoom ñu nëbb avis boobu. Ñi ngi fooye loi ak règlement, ñi ngi fooye constitution, ñi ngi fooye institution bi. Donc jàpp naa ne nag loolu warta bett kenn, ndax bu fekkee ne da ngaa jël réew jox ko ñoo xam ne amuñu xam-xam.
Waa mais Abdou Mbow, waa mais Abdou Mbow, Abdou Mbow, Abdou Mbow, bu fekkente ne yéen da ngeen jàpp ne loi bi wala ñaari loi yi nga xamante ni dafa antidémocratique, yéen ngeen ne da ngeen di leen toog seetaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi ñuy déroulé.
Non, Musuñu seetaan.
Ñuy déroulé loolu tamit.
Dama ne non, attends, Sénégal yëpp gis nañ ne groupe Takku Wallu ba ñu taxawalee ne dañuy def, dañu dem Assemblée nationale ca penc ndaw réew ma ne leen lii baaxul, amul njeexital, loi pour benn nit la, te loolu yoon da koy tere.
Perte temps la bu ñu sukkandikoo ci yow.
Mais perte temps bu mag a mag a mag a mag, waaye perte temps la boo xam ne waruñu koo seetaan.
Ñu des ci wàllu woowu ba léegi nag, ndax député Ismaïla Diallo moom ci Facebook la wax ni dara lañ dul soppi Loi bi ñu jàllale woon moom la ñuy dëggalaat, tegaat ko fi ñu ko waroon teg, muy wane ni kon dënn yaa ngi tàmbalee jóg nag lu jiitu ñuy dem foofee ca Assemblée nationale suba, xool ba xam fa Senghor toll woon ak Mamadou Dia toll nañ fa diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko wala déet. Ñoom député yi ñu xëyoon ci tey jii nag jekkalaat seen toogaay, ndax ñi bañ a ñëw dañoo bëri lool, te loolu article 118 moom moo ko waajal. Ñu ko doon soppi indi ci nag ay daan yu ñu leen di teg, ndax ñëpp di ñëw liggéey si, ndax dañu leen a fal te looloo tax ñu fal leen, di leen fay salaire, di leen joxi wat. Loolee nag tey ci suba lañ ko doon amal. Opposition bi nag àndul ci daan yu bees yi nga xam ne moom la ñu indi. Nafisatu Si la.
Article 118 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale ñu teg ko ci table bi ngir waxtaane ko, fexe indi ab coppite ci li ñu dippee absentéisme, di maanaam député yi di daw du ñuy teew lu bëri Assemblée nationale. Loolee groupe parlementaire bi di Pastef les Patriotes ak Takku Wàllu daal di koy porté. Ci ndorteelu plénière bi rek, yenn député daal di yëglu, Mariem Mbacké ak Maymouna Dieng bu Pastef di ñaawlu absentéisme bi le.
Ñi nga xam ne nag dañuy utiliser seen temps wu bi ñu waroon a utiliser, dañuy gagner ay avantages ba pare di utiliser seen temps boobu di dem Dubaï di jënd ay marchandises di jaay, wala ñu nekk ci plateau yi di politique jëmale bu kenn xamul. Tant pis pour ñoom, na loi bi jàll, moi je le voterai.
Mais am na député boo xam ne installation la fi gëj, su nekkee mi ngi lekk salaire am, vraiment mi ngi lekk riba. Mu ne tey bu ñu ma wonoon photo am dama ko xam, muy Ablaye Sylla, xaw ma ko, je ne le connais pas. Depuis installation mu fi ñëwee photo ay photo am partage ko ci Facebook bi lañ ko gëj a gis ba léegi. Ñu dellu xoolaat ci Pa Alla Kane ak tonton Mayebe Mbaye. Man parfois damay sonn sax, ma ne ah man de sonn naa, mais bu ma gëstoo gis Pa Alla rek damay amaat tuuti énergie.
Ay sanction nag ñu ngi ko ciy xaar, waaye Maimouna Bousso moom jàpp ni warul jéggaani lii di sanction pécuniaire.
Ma yàlla loi bi ñu dem ba ñu ne fii ci assemblée dañu fi jëlaat mandat député parce que liggéey bu député bi liggéey siwul tamit bu nu ko fay, mais bu député liggéey siwul nan ko bàyyi askan wa ko faloon mu folli wala mu tànnaat ko wala mu indiwaat ko fii ne ko demal ñu fa bu liggéey. C'est aussi le peuple qui est libre et le peuple qui est souverain.
Député yu opposition bi nag taxawaay bu bees bi la ci règlement intérieur bi jàpp nañu ni teguwul fenn, comme ku ci mel ni Tafsir Thioye bu Takku Wàllu.
Non, retirez la loi, retirez la loi, s'il vous plaît, retirez la loi parce que baaxul. Non, s'il vous plaît, dama leen di wax rek, non, s'il vous plaît. Dans notre règlement intérieur, on dit que le débat législatif est libre. Waa léegi bu ñu nee la présence est obligatoire, léegi xanaa léegi tous les jours 8 heures, 9 heures, appel nominatif ñëpp. Nañu retirer texte bi dem waxtaan parce que baaxul.
Ngir Thierno Alassane Sall, lii du priorité.
Assemblée nationale ci boppam jafe-jafe yu fi ne du jeex. Gis ngeen ni député yi amuñu ay bureau yu normal. Député da ngay bokk ak ñoo xam koo xam ne peut-être bokk leen parti, bokk leen gis-gis, nga nekk fi 9 heures ba minuit amoo foo noppalu. Budget wu Assemblée nationale nu ñu koy tëralee dëppawul ak yoon. Président ak lim bu ndaw ñoo xam di ci def lu leen neex, di ci tukki, di ci recruter, di ci defar seeni bureau, fekk député yi ñu ngi dans des conditions lamentables.
Ak nu mu mënti demee nag, lii di disposition yu yees yile daal dinañ koy dugal ci règlement intérieur bi. Kon noonee nag ñëpp a ngi ubbi seen gët di xaar ba xam rupture dina am am déet.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 10 minute tegoo ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Juróom lañu ci ndaw yoo xam ne dañ leen a jàpp. Li tax ñu arrêté leen nag mooy benn bassin boo xam ne dañ ko war a gas ca Ngiraaneen. Ñu ni loolu nag du ci dal. Gannaaw bi ñu leen tegee loxo nag, kuréel gi nga xam ne nag ñoo dëkk ca koñ ba ni ñoom itam d'accorduñ ci, ñi ngi sàkku nag ñu bàyyi leen ci ni mu gën a gaawee. Pape Balla Gueye.
Juróom ci seeni doom yoo xamante ne ñu ngi woon foofee, ñu daal di leen di teg loxo gannaaw ba ñu bañee ñu daal di fay amal bassin ci Ngiraaneen. Askan wa yeewoo foofu li ñu bëgg nag mooy ñu daal di leen di bàyyi te duñ leen teg dara. Moom yore kàddu kuréel gi aar ak yelleefu askan wa yeewoo ci Ngiraaneen di Touba Seck di ñaan intervention xalif général des Mourides.
Monsieur le ministre bi nga xamante ne moom mooy concerné, Cheikh Tidiane Dièye, ak le DG de l'ONAS, ñoom ñii ñoom li da leen engagé parce que seen responsabilité la nekk. Kon li ñuy demandé moo ñu libéré xale yi te xam defuñu dara, ay borom kër nañ, am lu leen war seenu askan. Te gëm naa ni Ngiraaneen bii te bu doon taa tey balaa ñu naan état, ndaw ñooñu ñu jàpp ñoo njëkk ci kër yi, ñooy pompe ndox mi, ñoo koy génne, ñooy xuus te ku vidéo yaa ngi fi.
Ñu tiit lool gannaaw ba mu amee ñaari nit ñoo xam ne jot nañu fa ñàkk seen bakkan ci ndox mu taawu daaw bile. Loolee tax na Mor Sow di tiit ci kaaraange askan wi buñ demee ba installé fa bassin bile.
Bassin bi li tax ñu gën koo bañ mooy soo xoolee, waxuma la bassin, waaye ndox mi nga xamante ni mooy jóge ngelamu di jaar fii rek, daaw suñu jenn doom dee na ci yoo xamante ni ci 7 at la tollool. Lu ko jiitu am na soxna soo xamante toll na ci 50 at, ci biir ndox mi lañ ko gis. Xamuñu ci koñ bi la dëkk, xamuñu fu mu jóge ba ñëw ci biir ndox mi. Comme que ndox mu fiy jaar di jàll rek mooy yóbbu suñuy doom. Bu gisee bassin bu fi jëm si, Tiitaange kenn deetu toog, kenn deetu def dara. Bassin bi daal buñ ko fi defee, jàpp naa ni kon ñun ñëpp dinañ tuxu.
Tënku ci bëgg-bëggu Serigne Saliou ba woon ngir ñu daal di amal foofu ab marché mu doon loo xam ne moom la ñuy dellu di fësal. Talla Sylla di ñaax nguur gi ngir ñu gën a waxtaan ak askan wi.
Ñu joxante loxo, képp ku ñu jaay doole ci Touba, ñeneen ñi ñëw taxaw sa wet pour que jaay doole boobu du jàll. Kon bassin du fi am tey, du fi am suba, du fi am ginnaaw suba, ndax askan wi bëgguñu ko.
Góor, jigéen, mag ak ndaw, jamono ji li ñu bëgg mooy ñu daal di wéyal liggéeyu marché bi ba mu àgg, waaye itam ñu bàyyi juróom ci seeni doom yoo xamante ne teg nañu leen loxo gannaaw ba ñu jàppee ne jaay doole la. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Wàllu inondation yi ba léegi ak waa Fuuta, ñoom itam 2 at yi ñu génn ñu sonn ci lool, ba tax am nañ plan de riposte boo xamante ne nii bu ndox mi dikkatee noona la ñu yaakaar ne nag bu ñu ko defee dina mën a musal ña nga xam ne ñoo dëkkee ca diwaan ba. Léegi nag li ci ñuul ci soow mi mooy nag liñ ci jëf dafa tuuti lool. Lool nag ñi nga xam ne ñoo ne ca diwaan ba daat nañ koy yëkkati ba préfet ba daal di koy dégg. Ab CRD spécial la ko jagleeloon tey jii, Ali Bandel Ñang.
Fexe ba dabaliwaat jéego yi amoon daaw ngir kon mën a jàmmarloog mbënd mi, lii mooy information bu gën a fës bu tukkee ci CRD bi doon am ci gouvernance bu diwaanu Matam. Techniciens yi bokk ci administration bi ñu tabb dénk leen gox-goxaan yi, takk der yi, ñoom ñëpp kon ñëw wuy si woote gouverneur bu Matam ngir kon waxtaanee ci anam ak pexe yi ñu war a jël ngir fàggandiku ci nawet gi ñu dëkkmal la. Sayid Dia, gouverneur bu diwaanu Matam, ci bi ñu noppee ci ndaje bi.
Plan boobu indi na ay résultats parce que loolu tax na ba population ci seen bopp soobu ci mbir mi, apporter seen bopp ay solution. Administration lu mu daan def rek mooy wuti ay moyens jagle leen ko ñu mën koo liggéeyee. Loolu la ñu fexe ba mu nekk une gestion communautaire des inondations. Am na benn plan régional, am na ay plans départementaux, ba ci mairie yi mbënn bi bu commencé, plan yooyu la ñuy redéployer, mais balaa muy ñëw nañ ko réactualiser parce que am na lu bees lu ñëw, dama bëgg lu bees loolu yëpp ñu dogalaat ko ci plan bi, ñu réactualiser plan boobu, ñu liggéeyee ko. Plan de communication également mooy sensibilisation bi, il faut ñu xoolaat ko parce que loolu moo nekk ren poñ boo xam ne wax nañ ci loo xam ne.
Mu di ab ndaje nag bi nga xam ni ñiy jiite gox-goxaan yi rafetlu nañ ko lool, waaye ci làmmiñu Abdoul Gueye, nekk adjoint au maire bu Nguidjilone, jumtuwaay ndi nguur gi di yebal ci Matam dafa néew lool.
Ci dañuy faral di remonter information yi, état ngi def, mais mooy dafa des par rapport ak ampleur problème yi. Loolu lu jar a wax la pour ñin.
Bu ñu sukkandikoo nag ci prévision yi météo def, taw yu njëkk yu gën a am doole ñu ngi koy xaar ci diwaanu Matam ci njeextalu weeru juin jàpp ndorteelu weeru juillet. Ren itam gouverneur bu diwaanu Matam nekkoon day soppi doxalin nde dafa bëgg askan wi gën a dugal loxo ci mboolem action ak i jéego yi ñu war a tëral ngir kon fàggandiku ci inondation yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. 15 minute moo tegu ci 9 waxtu fépp ci biir réew mi ak Gambie.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Étudiant ya nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, kuréel gi ëmb seen njiiti amical yi ñoo wax ni nag d'accorduñ ci coppite yoo xam ni kilifa yi bëgg nañ koo soppi, rawatina ni ñuy tànne ña nga xam ne ñoom ñoo leen di toogal ca conseil d'administration ba. Loolu nag ñu ni lépp loo xamante ne ni moo ca jëm, ñoom duñ ci ànd, dañ koy gedd. Abdou Aziz Guissé mooy président commission sociale amicale FASEG. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Pape Ibrahima Ndiaye.
Depuis ñu suspendre amicale yi, chaque jour ñu duñ jug ci di alerter. Génne nañ fi plusieurs communiqués pour alerter et à chaque fois c'est dommage ñu gis ne dañuy xaar bañ alerter ci benn mbir pour ñu soog koo saafara. Donc actuellement nii dañoo am li nga xam ne mooy ay problème ci wàllum social, am ay problème ci wàllum pédagogie, maanaam ci njàng bi, te jàpp nañ ne problème yooyu ñoo war a nekk li nga xam ne mooy priorité ñi nga xam ne ñooy suñu autorité. Mais malheureusement dañoo gis ne depuis lors ñoom il ne cesse en tout cas ñu nekk seen benn lancé mooy nan la ñuy def ba wàññi doole ñi nga xam ne tey ñooy représenté étudiants yi. Donc ñu gis benn communiqué bu nga xam ne ñun jàpp nañ ne communiqué bi teguñ ko fenn, di woote ci benn appel à candidature pour ñi nga xam ne ñoo war a teewal étudiants yi. Ñu jàpp ne loolu noonu demandé nañ sax à ce que benn étudiant bu mu postulé, parce que jàpp nañ ne nekkul ne ñoom ñoo war a xool ñen ñoo war a représenter étudiants yi bay woote appel à candidature, parce que appel à candidature yooyu bu ñu ko defee, képp ku nga xam ne tey ji arrangé woo leen mais duñ la valider, ñi nga xam ne ñoo leen arrangé ñooñu noonu la ñuy valider. Donc ñun yooyu noonu, genre jeu yooyu noonu, duñ ci dugg ak ñoom. Li nga xam ne moom lañ jàpp mooy tey am nañ ay problème pédagogique, am nañ ay problème yu nga xam ne social la, yooyu noonu nañ ko def ay priorité, jéem a xool comment ils vont.
Faire ba régler ko dans les meilleurs délais, étudiants yi mën a nekk seen jàmm.
Ñu wéy ci biir xibaar yi, ndax Kaolack, préfet bu bees ba moom wax na li nga xam ne mooy ay itteem yi gën a far, bokk ci nag wàllu cat gi, inondation yooyu nga xam ne moom lañ doon wax sànq, ak lu jëm ci dëkk bi nag ni muy màggee, wàllu kaaraange gi des loolu nag. Bi muy jël fonction la yëkkati kàddu yi tey jii ci àjjuma ji, daal di koy xamle, muy sàkku nag ci population yi ñu jàppale leen bu baax a baax ngir dëkk ba jëm kanam, ñëpp bokk yokku. Mamadou Gueye, préfet bu Kaolack bu bees bi, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
À présent, monsieur le gouverneur, qu'il plaise à votre autorité de bien vouloir.
Gouverneur, damay sàkku rek nga may ma jaajëfal bu baax a baax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci tànneef gi nga xam ne def na ko ci sama jëmm ji. Loolee nag muy fësal confiance bi nga xamante ne am na ko ngi daal di may teg ci bopp département bu Kaolack bi. Mu nekk département boo xamante ne bu am solo la ci fi ñu naan Saloum, dëkku diine, dëkk boo xamante ne ci wàllum koom-koom am na solo lool, waaye itam ci wàllum aada ak cosaan. Lii nag dafay tax ma daal di gën a mën a natt dayu dëkk bi nga xamante ne moom la ñu ma jox ak lépp la nga xamante ne moo ca aajo. Ak Kaolack nag dafa nekk dëkk boo xamante ne jaarukaay la, waaye tamit port bi fi nekk, université bi ak entreprise yeeg yu ni mel. Kaolack nag dafa nekk ci jafe-jafe te bari na ci ay défis yoo xamante ne war nañu ko daal di bàyyi xel, jëm ci wàllum urbanisation, wàllum xëyu ndaw yi, assainissement, wàllum karange. Loolee nag autorité préfectorale bi dafa war a def kéemtalaay kàttanam ba nga xamante ne lépp day doon loo xamante ne luy soxal askan wi la, lu jëm ci wàllum jàmm, wàllum dal, wàllum développement bi itam ñu taxaw ci bu baax a baax. Dañu daal di war di wéyal jéego yi nga xamante ne moom la ñu doon def ci lu jëm ci wàllum cet gi, waaye itam xeex inondation. Tax na may sàkku ngir ñun ñëpp ñu joxante loxo di amal ay waxtaan, waaye tamit lépp ci teggin, jëmle ko ci kilifa yi nga xamante ne moom la ñu jox dëkk bi, su ko defee ñu mën a doxal Kaolack nu mu waree.
Et marchons la main dans la main, dans la vérité et le respect pour construire le Kaolack de nos rêves.
Sédhiou ñoom tam amal nañu CRD, waxtaane nag lu jëm ci nu ñuy def nag ba équité mën a am, maanaam ñëppi tolloo ci njariñ yi nga xam ne ñooy jóge ci gouvernement bi. Acteurs yi ñoom nag nee nañu lu jëm ci wàllu dëkk boo xamante ne ni da nga fay dëkk te yoon du la fa fekk, ndox du la fa fekk, ak courant ak ay école yu gone yi mën a jàngee.
Couche vulnérable yi, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, du ñu mën a développer wu contribuer en tout cas au développement, yor seen développement, parce que tout simplement dafa am lu bëri lu mu leen manqué. Sédhiou gis nañ ni que lu bëri manqué na. Certes état def na ay jéego yu rëy, te rappelé nañu état li mu nekk def si éducation avec l'école d'excellence qui vient, boo xam ne ba ñu ko tabaxee, ñi tabax nañ ko, yaakaar naa pare na sax, et cetera. Côté infrastructure, état mi ngi def lu bëri, mais tey ñu ñëw saytu woon ak service yëpp pour xool fan lañ toll si loolu yëpp, lan moo des. Bu ko defee ñun en fonction lan moo des, ñu xool aussi lan moo gën a prioritaire si des pour mën a répondre à la question. Ñëpp gis nañ ko c'est énergie que Sédhiou vraiment région la boo xam ni région bu prioritaire la, parce que bu ñu xoolee département yi, amul benn département presque bu dépassé 50 %. Tey wax nañ ko question désenclavement bi aussi, am na commune yoo xam ni vraiment dañoo enclavé parce que doo fa mën a dem tant que jëloo bateau. Donc ça veut dire mu doon loo xam ne aussi pour ñun frein la pour un développement. Te en général ñi gën a sonn yooyu bu amul mooy ñi nga xam ne ñooy couche vulnérable yi. Vraiment di wax ni que am na yeneen question yoo xam ne li ñu gis mooy loolu mooy wane aussi rek di confirmer pertinence pôle yi nga xam ne état vraiment mi ngi siy taxaw actuellement, parce que tey problème yi ñuy soulever yu bëri, du ma ne c'est les mêmes problèmes yi ñu gis Ziguinchor ak Kolda, mais xaw nañu nduroo. Fii moom mu doon loo xam ne dañ c'est vraiment revenir pour wax ni que am na ñoo sax ñoo xam ne sax mënuñu formaliser wu parce que tout simplement amuñu ay papiers.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak football ci jigéen ñi ak tournoi UFOA A zone A kon ci moins de 20 ans yi ñu koy amal ci Guinée Bissau. Sénégal am ñaareelu ndamam, Libéria lañ door tey 2 bal ci 0. Soxna Pen moom moo dugal ñaari but yu Sénégal yi. Bi mooy ñaareelu ndam kon yu gaynde yi di am ci compétition boobule, ginnaaw bu ñu daanee Gambie 2 bal ci 0. Sénégal kon dina amal ñetteelu matcham diggante mag Mali lay doon jeudi bi di ñëw. Football bi ci réew mi ak Ligue 2, ñoom suba la ñuy door li di 26e journée. Ñetti match moo am: Jamono Fatick Bambey, Port Amitié FC, NGB Teranga Sporting Club. Jàmbaar mi jiitu dimanche day joué fële ca Kaolack diggante ak Saloum. Ki mu tollool poñ di Esamay FC, ñoom it Gelawaar la ñuy dajal altine fële ca Fatick. Ligue 1 bi, match mi yëpp dimanche lay doon. Ñuy xaarandi match bu am solo ci boppu classement bi diggante Teungueth FC mi nekk Ak AJEL mi jiitu, benn poñ nekk diggante ñaari équipe yi, bokku dëkk, bokku stade. Enjeu bi am na naam, waaye kii te lii di Teungueth FC jàpp ni match bi faaw ñu ànd ci ak fair play. Babacar Ndiaye nekk tamit président bu Ligue sénégalaise football professionnel, ñu déglu ko.
Moom feetu Tëngéej la, feetu Tëngéej la, du guerre, du match 6 points, du match 7 points, ndaxte après des na yeneen match encore. Donc championnat bi foog naa 29e ba 30e journée lay leere. Ku leen waxoon yaa 7 8 match que dinañ am importance bi, te faut pas manquer de respect aussi tamit à Gorée, à Walidane. Affaire bi du ñun kese, c'est un match de football. À la kulli un point la wala 3 points wala 0 point, et la vie continue, mais ça sera une belle fête. Ñu ngi invité ñëpp, nañ teel a jënd seen ticket, teel a ñëw, et ça sera un beau spectacle.
Yaa ngi doon sensibiliser également les deux camps.
Oui.
Pour l'esprit fair play ah.
Incha Allah, non violence mosul am histoire entre AJEL ak Tëngéej. Donc Niambay c'est mon frère, Paco c'est mon frère, na ko xale yi xam. Dañuy waxtaan, dañuy déggoo, match 3 points la, incha Allah, ndam li Tëngéej lay des, incha Allah.
Enjeu bi pour AJEL, fexe ba gagné ngir des ci fauteuil leader bi suñu bëggee kon gagné championnat bi. Waaye ba tey fête la, moom la seen président wax di Mamadou Niambay, ñu déglu ko.
Match bu am importance la, en plus c'est une fête rufisquoise. Moo tax man ak le président Babacar ñun wax nañ on a tout fait pour que ñu jouer match bi à Rufisque. Mënoon nañ ko yóbbu au niveau des stades Léopold, mais dañ ne comme que fête rufisquoise dañ ko jouer à Rufisque. En plus il faut savoir que AJEL ak TFC yàgg nañ jouer match yu neex te jàmm mooy xew, et que jàmm boobu je pense que mooy wéy, parce que ñun boo xoolee Tëngéej lañ dëkk et que Tëngéej ñoo bokk ay supporters, et dañ yaakaar ne match bi, même bu fekkee match bi moo ëpp enjeu par rapport au match yi passé, ñun yaakaar nañ ne ak aussi ligue bi ñëw nañ jël nañ toutes les dispositifs yi nga xam ne match bi nañ ko jouer am kaaraange boo xam ne képp fu ñëw di nga mën ñëw seetaan match bu neex, match bi jeex nga ñibbi en toute sécurité.
Ban appel ngay lancé ci ñaari camp yi pour que bu match bi jeexee nit ñi mën a ñibbi ci jàmm?
Appel bi ñu njëkk lancé mooy nañuy woowaat Tëngéej ñëpp ñu ñëw génn supporter seen équipe, parce que on doit montrer une bonne image, parce que aussi lu ñu mënti wax aussi image Rufisque la ñuy jaayale, et que loolu pour mu mën ko jaayale il faut ñu jouer match bi sans violence. Donc nañ ñaan ñëpp ñu ñëw supporter si ku nekk supporter équipe am dans le fair play, ki nga xam ne moo mérité victoire bi mu gagné te yàlla nekk AJEL, après ñëpp ñibbi si jàmm.
Président AJEL ak Tëngéej kon jàmm la ñu woote ci match boobu am dimanche. Jàppale ni kon yeneen match yi, US Gorée mi nekk troisième moom mooy daje ak HLM, ñoom seen match 16h30 la stade Diégari Bakayoko. Guédiawaye Football Club US Ouakam, Casa Sports Ziguinchor Génération Foot lay dajel, AS Pikine Dakar Sacré-Cœur, Cambérène Linguère ca stade bu Parcelles, stade de Mbour Walidane mi nekk quatrième fële ca stade Caroline Faye, Jaraaf Sonacos stade municipal bu Yoff. Football local bi ba tey ak lii di National 1, ñu ngi ci playoff yi ngir jéem a yéeg kon ci Ligue 2. Dakar FC moo jiitu ci groupe B bi, moo daan Damels bu Tivaouane 1-0. Ki tàggat Dakar waay yi Abdou Khadre Gueye lay wuyoo, ñu déglu ko.
90 minutes yi, d'abord ñu remercier, sant Yàlla suñu borom bi muy joxe ñu football ko ci jàmm ak salaam te kenn amu ci blessure, kenn amu ci gaañ-gaañ. Mais par rapport ak match bi, parce que c'était un match piège, parce que boo xoolee Damels mooy dernier du classement. D'abord Diok moo suñu concurrent direct, démb dafa gagné, mu tegoon une certaine pression mooy bi ñuy dugg dafa amoon crispation, mais alhamdulilah ak le but ba nga xamante ne moo teel a dugg ñu décanté match bi. Fallait mettre de l'intensité, ils l'ont mis, on a joué sur la largeur, jéem a étiré, garder le ballon, loolu lañ leen santoon, ils l'ont fait, def nañ ko, ñu santaat Yàlla bu baax a baax.
Entraîneur Dakar FC Abdou Khadre Gueye ci micro Moustapha Fall. Ñu dem ca France, 33e journée Ligue 1 door nañ ko tey. Lens moo daan Nantes 1-0. Sang et Or yi ñoom ñooy deuxième ba tey ginnaaw Paris Saint-Germain, waaye ndam bi tax na ñoom wóor na leen ni léegi dañuy jouer Ligue des Champions saison bii di ñëw. Toogoon nañu yàgg kon di xaar li ni mel. Ñu jàpp ni tamit défaite bi Nantes am tax na moom léegi wàcc na ci Ligue 2. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee rawante vélo di Tour cycliste du fleuve, juróom-benneelu édition bi. Ñu ngi doon daw tey ñeenteel ak juróomeelu étape, 100 kilomètre ak circuit fermé bu ñu amal 50 kilomètres diggante université bu Ndar, Savoigne ak UGB. Ki nga gagné doomu Allemagne la, tudd Daniel Bigman. Ñaareelu étape bi doomu France moo ko gagné di Jean-Philippe, moom ci circuit fermé tamit ci commune bu Gandon ak Gandiol. Sunu envoyé spécial ci tour bi, Mamadou Diagne.
Ak chrono bu toll ci 53 minutes 42 secondes, Daniel Bisman moo daal di jël maillot jaune bi ci circuit fermé ñeenteelu étape bu Tour du Fleuve bi. Mu nekk étape boo xam ne mi ngi tolloon ci 50 kilomètres. Kii di allemand bi daal di koy jël te di xam ne ni bëgg-bëgg mooy daal di jël.
Maillot jaune bi ci classement général bi, daal di fiy jëlee kii nga xam ni mooy cycliste marocain bi. Li ma bëggoon mën naa am naa ko, mooy gagné maillot jaune. Étape bi gagné naa maillot jaune ci kanamu peuple sénégalais bi nga xam ni peuple bu accueillant lañu. Tey def ma lu dul bëgg ngir ñëw daw fi nga xam ni mooy Sénégal. Naa defaat lépp lu mu mën ba gagné li nga xam ne mooy maillot jaune bi ci classement général bi, waaye nag xam naa du yomb ndax kuréel yi fi nekk, niveau bi ñu yor dafa kawe trop. Mu nekkoon étape boo xam ni kii di directeur bu CROUS di docteur Babacar Diop mi nekkoon parrain bi mi ngi koy rafetlu. Yamul foofu sax, ndax mi ngi sàkku autorité yi ñu gën a dugal seen loxo si li nga xam ne mooy cyclisme ngir mu gën am doole fii si zone nord bi.
Dañ ciy féliciter monsieur Thiam et monsieur Niang ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a delloo si Ndar ci cyclisme ni mu ci meloon, parce que ñun ñëpp xam na ni Ndar dafa am histoire ak cyclisme. Su ma nee Ndar, région bi yëpp moo tax may wax. Moo tax ma ni au delà dimension sport bi, am na volet culture, volet tourisme boo xam ni war nañ ci mën profiter ak potentiel bi région bi am pour mën jaay le cyclisme au niveau du Sénégal et au niveau de l'Afrique et pourquoi pas au niveau mondial.
Gannaaw ba mu jëlee troisième si ñeenteelu étape bi, cycliste français bi di Jean-Philippe moo daal di ñëw daal di jël première si cinquième étape bi nga xam ne ñu ngi ko dawalee si circuit fermé si biir commune bu Gandiol ak chrono bu toll si 56 minutes 52 secondes. Mamadou Diagne si yoonu Tour du Fleuve bi ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Diagne, ñu yokk ci ne kon sixième étape bi suba ci samedi bi, circuit fermé, 57 kilomètres ca Kel ci département bu Kébémer mu
Kel Gueye wala Kel rek.
Ah, Kel Gueye.
Ñaar yëpp la de.
Dal leen ak jàmm ci tour du web bi. Ñu doore ko ak site bu groupe Futurs Médias bi addu jëmale ci Assemblée nationale, wax ci ndaje mi député yi doon amal niki tey jii ñeel coppiteek article 118 bu règlement intérieur ba. Moomu leen ndaje nag ca pencum ndaw réew ma, lañ ca nam rek ci coppite googu rek mooy saytu député yi nga xamante ne nag dañoo dooni député ba pare te duñu teew ko fee ca Assemblée nationale, ngir rek gën a jëmmal dayop Assemblée nationale boobule. Ci Le Soleil national nag, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye saisir na Assemblée nationale ñeel saytuwaat code électoral boobu ñu soppi woon niki talaata ji ñu génn, yemook 28 ci weeru avril atum 2026. Li ñu mel nag ñuy xam ne rek li ko waral rek mooy njiitu réew mi dafa jot ñaari version yu wuute ci texte yooyu le. Kii di njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye nangu ne li ñu mel ne dafa am ay erreur, waaye nag ma ngay xam ne rek ne lu ñu mel soppi woon nañ ko ginnaaw ba ñu waxtaanee ak service yi nekk foofee ci présidence ba. Juge bu instruction bu deuxième cabinet bu tribunal Pikine Guédiawaye daal dina dóor mbër mi di Bébé Diène ab mandat de dépôt. Moom mi leen nag lañ koy toppee rek mooy def ay ñaawteef, rawatina ay njub njaaj jëm ci wàllum këyit. Ca noona nag combat bi nga xam ne rek moom la waroon a bëre niki dibéer ji ñu jëm doxoon ci digganteem ak Zarko, mu mel ne nag boobule combat du mujj daal di am. Loolee nag ka xamle mooy site bi di Sénégal. Ci xët bu njëkk Agence de presse sénégalaise, bés bi ñuy màggal Croix Rouge ak Croissant Rouge ci àdduna wërngër këpp niki tey ji yemoo ko aljuma ji ci bile tem ñeel ci doomu aadama yi. Bés bu ni mel nag ñu jagleel ko waxtaan, booloo ak ndimbalante, rawatina ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ko yellool. Ñu jël roplaan dem ca bitim réew, wax ci génnuk àdduna njiitu réew bu Botswana bi woon di Festus Mogae. Moom mi leen nag génn na àdduna niki tey ji ci suba ci aljuma ji. Président boobu leen nag amoon ci lu toll ci 86 rek ci ay at. Xibaar bu nu mel ki ko xam ne rek mooy présidence ba. Gouvernement bu Botswana nag décrété na 3 fan yu deuil national, bu ñu sukkandikoo ci site bi di Africa News. Tàggat yaram ngir jeexal bi la yoon football lay doon ak Tëngéej FC mi war a laale ak AGEL, bu ñu sukkandikoo ci di sport. Boobule match nag daañu ko amal niki dimanche ji 10 fan ci weer mai foofee ci stade Ngalandou Diouf, ci ab ndaje boo xamante ne nag dina metti lool, ndax bi la yoon rek mooy bi njëkk ñu gis ñaari équipe yu dëkk Tëngéej nara laale. Boobule match nag jël raw gàdd ga rek mooy doon njiital Ligue 1 boobule. Li ñu mel nag ñu xam ne rek guléet la ci taarixu football bu Rufisque. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web bi, di leen jaajëfal ci teewlu bi.